Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon suñu bind tey jëm ci li nga xamante ne mooy ak jàngat yu tënku rek ci waxu yonente bi alayhi salaatu wassalaam, muy xadis bu wér, al imam Muslim génne ko, mu nekk xadisu Abdullah ibn Amr. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu ni: addunya mataa wa xayru mataa'iha almaratu saaliha. Ci yeneen riwaaya yi, wa xayru mataa'i dunya almaratu saaliha. Kon yonente bi alayhi salaatu wassalaam, xadis bu yéeme ngi nii nga xamante ne daf ci jox orientation jigéen ñi, waaye tamit même góor ñi. Dina ñëw ci relation bi nga xamante ni mooy loolu, ndax bi muy digal góor mu denc soxna, daf ko dénk mu tànn ki nga xamante ni mooy jigéen gu baax. Fadfar bi daati diin taribat yadaaka, na nga tànn ku baax, borom diine, te kooku mooy jigéen gu baax, comme ni mu ñëwee ci xadis bi. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: addunya mataa wa xayru mataa'iha almaratu saaliha. Adduna poñet la. Poñet mooy loo xamante ni des ci jariñu, di ci bànneexu. La gën ci loolu nag, ci poñetu àdduna ak ca lañ cay bànneexoo, mooy jigéen goo xamante ni jigéen gu baax la. Ndax jigéen gu baax, buñ ko waxee, mooy borom diine, koo xamante ni saa yu ko jëkkëram xoolee kontaan ci moom, ndax tënku ga mu tënku ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala ak bàyyi ay tereem, waaye di topp borom bi subhaanahu wa taala, nekk ku fekk boppam, waaye tamit di sàmm li nga xamante ni mooy boppam, waaye sàmm li nga xamante ni mooy jëkkëram tamit bu fekkee ni fàddu na ca moom, waaye nekk tamit koo xamante ni ku am kóolute la, di ko sàmmal li nga xamante ni mooy alalam, di ko sàmmal tamit li nga xamante ni mooy diineem. Kon kooku mooy ki nga xamante ni mooy jigéen gu baax, nga xam dafa baax ci boppam ba pare di baaxal li nga xamante ni mooy situation jëkkëram. Kon looloo tax yonent bi alayhi salaam wax li nga xamante ni mooy xadis bi. Kon loolu mooy xadis bi, chara bi ci tënk. Léegi nag xadis bi am nañ ci li nga xamante ne mooy ay taxaw seetlu. Kon taxaw seetlu bu njëkk bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi dafa ne: ad-dunya mataa wa xayru mataa'i dunya wala wa xayru mataa'i al mar'atu saaliha. Kon taxaw seetlu bu njëkk bi mooy lan moo tax mu cité yonent bi alayhi salaatu wasalaam al mar'atu saaliha, te waxul ar rajulu saalih, waxul góor gu baax, mais mu ni jigéen gu baax. Loolu wax yi bari na ci, mais ci tënk rek liñ ci bëgg a wax mooy jigéen ci nature bi ko borom bi subhaanahu wa taala bind, ci ni mu ko bindee ak ni mu ko mooñaalee, dafa nekk koo xamante ni ku gaaw a jéng la. Moo tax jiitu woon na ci jataay biñ defoon wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni: gis naa ni yéen jigéen ñi yéenay ëpp safara. Lu tax? Mu ni yakfurna al ashira, dañuy weddi li nga xamante ne mooy njekk. Kon jigéen ci nature bi ko borom bi subhaanahu wa taala bind dafa nekk koo xamante ni ku gaaw a jéng la, dafa nekk koo xamante ni fitna la, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee. Kon bu deful ndànk, bu deful attention rek, mën na tàbbi ci loo xamante ni naka sudul noonu. Kon kooku nga xamante ni fitna la, dafa gaaw a jéng ci nature bi ko borom bi subhaanahu wa taala bind, ndax dañ ko bind ci li nga xamante ne mooy faar. Moo tax yonent bi alayhi salaam ni woon: istawsu bin nisaai xayran, maa ngi leen di dénk, di leen bàyyiloo xel ci jigéen ñi, ngeen def lu baax jëmale ci ñoom, am yërmande jëmale ci ñoom, def njekk ak teraanga jëmale ci ñoom. Lu tax? Parce que dañ leen a bind ci faar, te yonent bi nee na faar dafa dëng. Naam, fa in dahabta tuqiimu kasarta, nee na boo demee bëgg a jubbanti faar, faar boo ko bëggee jubbanti day damm, waaye boo ko bàyyee neen day des di dëng. Mu ne nag istawsu bin nisaai xayran. Kenn dàqoon jàngale salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Xool ni melalee jigéen, dañ ko bind ci faar, dafa dëng, boo ko bëggee jubbanti day damm, boo ko bàyyee noonu te mu des di dëng. Kon istawsu bin nisaai xayran. Kon loolu mooy jigéen ci nature bi ko borom bi subhanahu wa taala bind dafa nekk koo xamante ni ku gaaw a jeng la. Moo tax yonent bi cité fii ni al mar'atu saaliha, jigéen gu baax, ndax bu baaxee rek wax dëgg Yàlla day baaxal li nga xamante ni mooy société. Moo tax borom xam di wax ni inna waraa kulli rajulin azim imraa, bépp góor boo gis mu réussir rek, nekk koo xamante ni ku ñuy tudd la, kooku xamal ni am na jigéen gu baax gu nekk ci li nga xamante ni mooy ginnaawam. Moo tax waykat boo xoon ni al Ummu madrasa, jigéen école la. Boo ko préparé, ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raq, jigéen école la, boo ko préparé rek préparé nga li nga xamante ni mooy société bu mucc ayib. Looloo tax occidentaux yi bi ñu xamee loolu, wax dëgg Yàlla, ñu utiliser jigéen ci lépp loo xam ne dañ koy bëgg a def ci njombe. Kon taxaw seetlu bu njëkk bi ci xadis bi Mooy yonent bi li tax mu cité jigéen mooy jigéen ci nature bi ko borom bi subhanahu wa taala bind, kooku bu baaxee rek daanaka lépp baax na. Moo tax yenn borom xam sax bi ñu déggee ñuy wax naan jigéen mooy nasful mujtama, mooy xaaju société, dañuy déedéet, loolu wérut. Bal jigéen dañ naan mooy mujtama, mooy société, ndax bu baaxee rek société bi day baax. Kon yow jigéen, wax dëgg Yàlla war nga bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag li ci ëpp solo mooy baax googu nan ngay def ba mën cee yegg. Loolu mooy li nga xamante ni mooy ñaareelu taxaw seetlu bi. Kon ñaareelu taxaw seetlu bi ci xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne addunya mataa wa xayru mataa'iha almaratu saaliha, mooy ci yan nattuwaay la ñuy xamee ni kii ku baax la. Loolu lu am solo la, parce que nekkul loo xamante ni tashahi la, waaw, bànneex la ci lañ koy xamee, wala xel mu yaatu, wala gëstu bu yaatu, wala xel mu neex, déedéet. Mais loolu ay maayir la, ay nattuwaay la yoo xamante ni sharia moo ko tëral. Boo ko bëggoon tënk, mën nga koo faram fàcce tamit, mën nga ni nattuwaay yooyu mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax ki nga xamante ne ragal na Yàlla, ragal Yàlla bu ñu ko waxee mooy koo xam dafa jël ab barrage teg ko ci kanamam ba lépp loo xamante ni borom bi bëgg ko mu koy sori bañ cee tàbbi, waaye taxaw ci li borom bi bëgg di ko def. Te loolu boo xoolee mooy li tax borom bi subhanahu wa taala sàkkuñu, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne nit lu dul ñu jaamu. Jaamu googu mooy nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi li nga xamante ni mooy ay tereem. Kon almaratu saaliha buñ ko waxee jigéen gu baax, nattuwaay wi mooy mu nekk koo xamante ni ku ragal Yàlla subhanahu wa taala ci li feeñ ak ci li nëbbu. Moo tax loolu ak ndénkaane la boo xamante ni Yàlla daf ko dénk ñi jiitoo na ñu mujj yépp. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu llah. Kon borom bi daf ñu dénk ñu nag ñi jiitu woon ñépp ak ñi ñëw, ñu daal di ragal borom bi subhanahu wa taala. Ragal Yàlla subhanahu wa taala rawatina ci jigéen, comme niñ ko waxee, ndax mooy société. Bu baaxee rek société bi day baax. Kon dafa war a nekk koo xamante ni ku ragal Yàlla la, sàmm li nga xamante ni mooy làmmiñam, du ci wax lépp loo xamante ni lu safaanoog dëgg la. Sàmm làmmiñam, du ci wax lenn lu ñaaw, du ci wax lu dul dëgg, du ci jëw, du ci rambaaj, du ci wax waxi mboosóor, du wax waxi caaxaan. Maam lépp loo xamante ne sharia daf ko ŋàññi mu daat koy wattandiku, bal fekk ay cëram ci lépp loo xamante ne borom bi subhanahu wa taala daf ko xaramal, bañ a dox di jëm ci loolu, wala muy wax di jëm ci loolu, wala muy teg ay tërlin di jëm ci loolu, bal bañ a déglu lépp loo xamante ni borom bi subhanahu daf ko xaramal. Maam ay cëram lépp mu sàmm ko ci kaw ba ci suuf, bañ ci def lenn loo xamante ni lu borom bi subhanahu wa taala xaramal. Kooku mooy jigéen goo xamante ni jigéen gu baax la. Jigéen googu nag nga xam dafa baax, sori lépp loo xamante ni borom bi tere la, waaye jublu ci lépp loo xamante ni lu borom bi subhanahu wa taala bëgg la. Jigéen googu mooy ki nga xamante ni kenn amul valeur am. Loolu mooy xayru mataa dunya al maratu salih. Moo tax dégg-dégg ni fii lay leeree. Jigéen gu baax kenn amul valeur am, kenn amu ko, ak loo ko mënti jox ay milliards milliards amoo li nga xamante ni mooy valeur am. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon jigéen bu fekkee ni xam na loolu, xam ni moom bu fekkee tënku na ci lu baax, di ci góorgóorlu, di ci xar tànku tubayam, waaye di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu saxal ko, war wax dëgg Yàlla tamit war na am ab taxawaay ci bu fekkee ni par exemple tey nit ki ñëw na di ko bëgg soxna, mu daal di def très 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 attention bu baax a baax a baax, xam fa muy teg tànkam ak fan lay dugg. Loolu tamit lu ci am solo la. Loolu tettaliwul ni day taral wala mu teengal wala mu mettil ba du dem sëy, déedéet. Waaye nag dafa war a xam ni moom ku am valeur la, Yàlla defal na ko tawfiq mu tënku ci li nga xamante ni mooy dëgg. Bu ko defee tamit ka nga xamante ni mooy nawleem, kooku tamit dafa war a nekk koo xamante ni ku baax la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala buy wax ci alquran danaan wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Naam, kon ñi baax ak ñi baax ñoo war a ànd. Moo tax bokk na ci li nga xamante ni mooy xiyaana, wor. Yow jigéen nga nekk ci loo xamante ni lu Yàlla bëgg la, ba pare dem di jox sa bopp, maam di sëyi ci koo xamante ni nekkul ci li nga xamante ni mooy diine l'islam. Loolu nag buñ ko waxee tettaliwul ni dafa war a nekk koo xamante ni day jàng xam-xam ba xóot ci xam-xam, jàng li nga xamante ni mooy diine ba comprendre ko, déedéet. Mais lañ ca namm mooy góor ga nekk koo xamante ne fer na ijji ci diine. Fer ijji ci diine te tettalewul da ngaa war a jàng xam-xam ba jeexal ko, xóot ci xam-xam lool, jàng Alxuraan mokkal ko, déedéet. Saxaaba yi ñu bëri feroon nañ ijji, ñoom ñëpp feroon ijji ci diine. Te am na ñoo xamante ne moom la ñu mokkaloon ci Alxuraan bariwut, mais fer ijji ci diine mooy nga xam fi ngay teg sa tànk ci diine, maam tënku ci diine ba lépp loo xamante ne yaa ngi koy def nga sóoraale ci borom bi subhanahu wa taala, ndax loolu Bëgg na ko wala déet. Lii mooy fer ci diine, te loolu képp ko Yàlla defal, Yàlla dafa bëgg ci yow li nga xamante ni mooy yiw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay déggloo diine. Moo tax boroo xam bi leeral xadis bi, xadis moom leeral yu am solo, parce que xam nga xam-xam tey niñ ko xàjjalee, am na ilmul xadis, am na ilmul fiq, am na ilmu naxu lu jàngale ci grammaire, am na li nga xam mooy balaaxa lu jàngale ci kàddu goo xamante ne gu jotal la, gu rafet la, gu set la, am yeneen xam-xam yoo xamante ne ñu ngi ci biir xam-xamu sharia yi. Kon xadis bi bu fekkoon dañ ci nam rek li nga xamante mooy fiq, mooy kon ki nga xam dafa spécialisé wu ci wàllu langue arabe wala ci wàllu histoire wala ci wàllu leen ak leen, kon kooku dugg ci xadis bi. Moo tax xadis bi kenn namu ci loolu spécialisé ci wàllu fiq, déedéet. Mais liñ ci namm mooy dégg diine d'une manière générale. Moo tax Ibnu Qayyim bi muy firi dégg diine al fiq, dafa ne d'une manière générale, dafa ne mooy al ilmu bi diinillahi ma al amali bihi, mooy xam diine Yàlla di ko jëfe, loolu mooy fiq. Moo tax képp ku xam diine Yàlla di ko jëfe, yow dégg nga li nga xamante ni mooy diine. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni lu jara bàyyi xel la. Kon li ñu bëgg a wax mooy jigéen bu fekkee ni nekk nga ci li nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala bëgg, fexeel ba ki nga xamante ni mi ngi ñëw di la wut si nga soxna, nga fexe ba mu mel na nga xamante ni noonu la sharia bëgg. Te loolu yonent bi alayhi salaam moom moo ko digle ni ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu illa tafaalu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun kabir. Nee na bu fekkee nit ñëwoon na leen di leen bëgg soxna, ngeen gërëm diineem, gërëm jikkoom, gërëm diineem, gërëm jikkoom. Kon dafa boole ñaar yoo xamante ne bokkuñu, ndax nit ki mën na rafet diine, am pas-pas bu leer, du bokkaale borom bi subhanahu wa taala, waaye nag am na ay ayib yu nekk ci moom ci wàllu jikkoom, te yooyu tamit jigéen amaana bëgg ko. Bu ko defee loolu mën na nekk gàllankoor boo xam day tax, wala cause boo xam day tax kooku kenn du ko may li nga xamante ne mooy ku jigéen ka, ak lu mu am pas-pas bu leer. Kon jikko tamit ci diine l'islam la bokk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu ko Yàlla taggee woon ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, da ngaa nekk jikko yoo xamante ni kawe la. Te dëgg-dëgg sax wax dëgg Yàlla tàqal yenn saa yi mu am, mais ku sa pas-pas wér dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla jikko ji daf koy traduire. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax ni ala wa inna fi ljasadi mudga ida salahat salaha aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Nee na am na benn cër bu nekk ci doomu aadama, bu baaxee rek nee na lépp day baax. Cër boobu lan mooy xol, waaye nee na bu bonee lépp day bon. Moo tax xol mooy cosaan, xol mooy cosaan. Moo tax Abu Hurayra doon ko wax ni al qalbu huwa al malik wal a'daa'u junuuduhu. Nee na xol mooy buur, cër yi nag, cër yi doomu aadama yi nee na ñoom ñooy soldaar yi. Kon xol mooy digle, cër yi di jëf. Moo tax am na relation bu dëgër ci diggante al zahir wal batin, ci li nëbbu te mooy xol bi ak li feeñ mooy cër yi. Kon la ñu bëgg a wax foofu mooy yow jigéen, képp koo xam ñëw na di la wut si soxna te nga nekk ca la nga war a nekk, nga fexe ba sóoraale ñaar yooyu bu baax a baax, mooy nga gërëm diineem, waaye gërëm tamit li nga xamante ni moom mooy jikkoom. Ndax amaana koo xamante ni baax na, waaye amaana mu am ak gàttañlu ci di xas jigéen, wala di ko maltraité, wala di ko saaga, wala di ko dóor, wala di ko toroxal, wala sax yeneen ak yeneen yoo xam ay jikko yoo xam yu ñaaw la, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla l'islam gërëm ko. Kooku tamit bu fekkee mel na noonu kenn waru koo may soxna, ndax yonent bi dafa boole ñaari ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawiju. Kon ñaareelu taxaw seetlu bi mooy jigéen naka la ñuy xamee nattuwaay bi ni ki ku baax la, mooy mu tënku ci li nga xamante ni mooy ci alquran ak sunna, ci déggnu saxaaba yi, tënku ci li nga xamante ne mooy ndigalu Yàlla yi di ko def, waaye tënku tamit ci li nga xam mooy tere Yàlla yi subhanahu wa taala ba bañ cee tàbbi. Loolu nag nga xamante ne mooy tere yooyu ak li nga xamante ne mooy ndigal yooyu, loolu nit ki naka la koy xamee, loolu mooy ñetteelu taxaw seetlu bi. Kon ñetteelu taxaw seetlu bi ci li nga xamante ne mooy jigéen gu baax, almaratu saaliha bi nga xamante ne nee nañ nattuwaay bi mooy mu nekk ku ragal Yàlla, taxaw ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala, bàyyi ay tereem. Ndax loolu nga xamante ne mooy taxaw ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala, bàyyi ay tereem, lay jubluwaay mooy mu am ngërëmul Yàlla. Lay jubluwaay ba mooy mu ëllëg mu am ngërëmal Yàlla, maanaam mu sax ci loolu mu nekk ba pare am ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla fayee ko li nga xamante ne mooy aljanna. Loolu nag la cay dimbali nit ñi, li cay dimbali nit ki muy góor muy jigéen, benn yoon dong la, amul ñaar amul ñett, mooy sàkku li nga xamante ne mooy xam-xam. Allahu akbar. Moo tax xam-xam mbokk yi dara yemut ak moom. Moo tax yéen mbokku jigéen ñi ñi ngi leen di soññi bu baax a baax a baax ngeen góorgóorlu ci sàkku li nga xamante ne mooy xam-xam, xar ci seen tànk tubay, rawatina jamono ji ñu nekk dañ ko soxla lool, ndax dañu nekk ci jamonoy tumranke, rawatina ci côté jigéen ñi. Kon faww Jigéen ñi góorgóorlu nekkul nag ñëpp la war, waaye xam-xam am na lu ci war loo xamante ni du bàyyi kenn, waaye am na ci loo xamante ni fardu kifaaya la, bu ko ñeneen ñi taxawee rek mu wàcc ñeneen ñi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Xam-xam, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Ci jullit bu jigéen daf ciy duggaale, doon da ñëwul ci baatu xadis, mais da ciy duggaale. Mais la nga xamante ni mooy li war mooy li nga xamante ni ci lay yëwanalee li nga xamante ni mooy diineem, te loolu la ci jiitu la shakk ni mooy wéral pas-pasam. Mooy Laxdari mi jàng Sénégal loolu la wax: awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi. Kon wéral sa ngëm lu war la, xam na ngay jullee farata lu war la, xam na ngay wooree bu fekkee am nga alal, xam na ngay joxe asaka, loolu dafa war. Aj màkk tamit ni ki noonu, fekkee am nga mën-mën ba mën koo def, day nekk ak wareef nga xam naka la ñuy ajee. Kon la nga xamante nag moo ca topp ci yeneen façon xam-xam, loolu nañ naan lu ñu sopp la, fardu kifaaya la, faaw mu ko am ñu am ñu ko taxawee ci xeet bi. Kon mbokk yi, li nga xamante ni mooy jigéen gu baax ci li muy nekk tënku ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi tere ya, nga xamante ni jubluwaay mooy mu sax ci loolu ba dee am ngërëmal Yàlla, Yàlla fay ko àjjana. Loolu benn yoon dong la ko mën a jaaree pour xam loolu, mooy ci sàkku xam-xam. Moo tax wal ngëneelu xam-xam, kon ni ko imaam Ahmad waxee, imaam Ahmad dafa doon wax ne al ilmu la yaadiluhu shay'un liman saxat niyatuhu. Xam-xam dara yemut ak moom, xam-xamu diine nag lañ ci nam, xam-xamu sharia, ndax bépp texte boo gis mu ñëw ci alquran ak sunna wala ci waxu borom xam-xam yi di soññi li nga xamante ne mooy borom xam-xam, di leen encourager, di wax ci ñoom ay ngëneel, Yàlla day yëkkati seen daraja, yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Liñ ci nam mooy xam-xamu sharia, qaala allahu, qaala rasul, qaala sahaba. Namuñ ci médecine, namuñ ci leneen, namuñ ci leneen, namuñ ci leneen. Liñ ci nam mooy xam-xamu sharia. Moo tax xam-xam boobu nag imaam Ahmad ne dara yemut ak moom ci koo xamante ne sellal na yéeneem, ndax xam-xam jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla dee su ko nangu lu dul dafa sell. Kon yow sàkku bi ngay sàkku xam-xam, sa jubluwaay na nekk jubluwaay bi njëkk mooy man mi dama réer, bëgg a yëkkati réer sama bopp, xaw ma, kon damay sàkku xam-xam ngir Yàlla xamal ma. Waaye boo ko xamee tamit nga jëfe ko, dat koy jottali keneen. Loolu imaam Ahmad wax ni loolu dara yemut ak moom. Moo tax loolu mooy yoonu ajjana, daf lay yombalal ajjana. Moo tax yonent bi mu ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqa ila janna. Képp ku soobu ci yoonu xam-xamu sharia di ko jàng, kooku xamal ni Yàlla yombalal na la yoonu aljanna. Parce que nag ki xam ak ki xamul duñ yem. Qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun. Ki xam di jëf ak ki xamul di jëf, wallahi mënuñoo yem. Moo tax yonent bi alayhi salaam da ngay seetlu ci alquran ba mu jeex, Fatiha, Baqara ba Naas, amul lenn lu ko Yàlla digal ni ko ñaanal Yàlla mu dolli la ko, defal la ko, lu dul xam-xam. Du alal, du jaah, du daraja, du leneen, du leneen, du leneen, du leneen, du leneen, mais leen dong la mooy xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilman, ni ko ñaanal Yàlla mu dolli la xam-xam. Kon loolu mbokk yi mooy li nga xamante ni du mënta ñàkk la, muy ci góor muy jigéen, mu sóobu ci yoon boobu ngir mu mën a nekk koo xamante ni ku baax la, ndax ci lay xamee li Yàlla bëgg. Bu ko defee, ndax Yàlla subhanahu wa ta'ala mënoo koo jaamu lu dul da nga koo xam ci turam yu sell yi, melokaanam yu kawe yi, xam lim bëgg, xam lim bañ, nga nekk ci lim bëgg, bàyyi li mu tere. Loolu nag mënoo ko xamee fenn fenn fenn, du góorgóorlu, du xel mu yaat, lu dul ci li nga xamante ni mooy yoonu xam-xam. Moo tax jigéen gi ñuy wax almaratu saaliha mënta baax lu dul dafa sóobu ci li nga xamante ni mooy yoonu xam-xam, jàng ba xam li Yàlla bëgg, mu nekk ci li borom bi subhanahu wa ta'ala daal di tere mu bàyyi ko. Moo tax ay ngëneelu xam-xam boo ko doon wax dina motiver ki nga xamante mooy nit ki mu dem sàkku ci xam-xam. Bokk na ci loolu yonent bi alayhi salaam ci xadis ba tey mu ne wa inna al malaikata la tadaau ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna. Mooy malaaka yi dañuy teg seeni laaf. Loolu nag noonu la ko yonent waxee, mais ñun duñ leen gis. Waaw, mais dañuy teg seen laaf ci kii sàkku xam-xam ngir kontaan ca la muy def. Waaye li ci gën a yéeme da nga xamante ni loolu moom wax dëgg Yàlla jaroon na sàkku xam-xam ba dee, mooy wa inna al aalim la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ard. Yow mi sàkku xam-xam, di jàng xam-xam, di ko wasaare, xamal ni lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf daf lay jéggalul Yàlla. La ilaha illa allah. Naam, yow mi sàkku xam-xam, lépp lu nekk ci asamaan ak suuf daf lay jéggalul Yàlla. Yonent mu ni hatta al xiitaan fil ma, la ilaha illa allah, même jën yi ci biir ndox yi, ci biir géej gi, dañ lay jéggalul Yàlla. Kon loolu lan moo ko gën a féete kaw ci ngëneel? Kon wax dëgg Yàlla lii di xam-xam dara yemut ak moom. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala xool ci yonent yi, tànn leen, daal leen koy jox. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Yàlla moo tànn ay yonent jox leen li nga xamante ni mooy message, mooy mission bi, te mooy xam-xam ak wasaare ko. Moo tax boroom xam-xam ñoom biñ ñëwee dañoo doon yonent yi ci loolu. Wa inna al ulama warathatul anbiya. Kon yonent yi kenn doonu leen ci ak alal, dirham wala dinaar, waaye ci liñ leen dollu Ci liñ leen doon donn mooy li nga xamante ne mooy xam-xam. Moo tax nit ñi ci foofu la ñuy rawantee ci li nga xamante ne mooy xam-xam. Kon xadis bi rek doy na sëkk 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 ngir motiver nit ki xam ni mu xam ne kii sàkku xam-xam te sellal te Yàlla dongu tax, kooku lépp loo xamante ne mi ngi ci diggante asamaan ak suuf, asamaan ak suuf la ci nekk bari na, yaatu na, malaaka yi, jinne yi, rab yi, même yonent bi nee na même jën yi ci biir géej gi dañ lay jéggalul borom bi subhanahu wa taala. Kon bokk na ci conseil yi nga xamante ni moom la ñuy jox jigéen ñi ci wàllu wi, mooy wàllu sàkku xam-xam. Saa su nekk ñuy bàyyi xel di teewlu wala di fexe bay ànd ak lépp loo xamante ni daf leen di accompagner, di leen gën a yokk motivation ci sàkku xam-xam, nga xam ne dañ ciy sax di ci góorgóorlu suba ngoon gu dégg bëccëg comme ni ñu koy waxee. Ndax tak wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla lu baax la de, waaye la ci am solo mooy sax jaamu Yàlla, te xam-xam sàkk ko jaamu Yàlla la, waaye la ci am solo mooy nga sax ci. Waaw, bañ cee yokkat, bañ cee tàyyi, nekk ci rek, parce que jaamu Yàlla la. Moo tax borom bi waxoon inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu. Waaw, inna alladina qaalu rabbuna allah, ñi wax ne Yàlla mooy sama borom bari na de, waaye la ci am solo mooy ndax sax nañ ci loolu, thumma istaqaamu. Kon nag ñaari condition yu mënta ñàkk la, mooy di jaamu Yàlla pare sax ci. Kon xam-xam da ngay jàng ba keroog ngay génn àdduna, te boo jàngee ba keroog ngay génn àdduna doo taxul nga xam dara. Wa ma utitu min al ilmi illa qalilan, lu néew a néew nga xam. Waaw, moo tax imam Ahmad, xoolal moom, man huwa imam Ahmad, imam Ahmad mooy kan ak xam-xam ba mu amoon, mokkaloon ay millions millions hadith, ànd ak loolu lépp da doon wax ni min al mihbarati ila al maqbara. Foo ko fekk mi ngi daan yor xalimam di bind. Buñ ko laaj imam yow qad balagta hada al mablagh min al ilm, yow fii nga toll tey ci xam-xam, fuñ la fekk yaa ngi yor ay big di bind, ay xalima ak ay daa. Mu ni min al mihbarati ila al maqbara, xam-xam moom saa su nekk da nga yor di bind rek ba keroog ngay dugg ci biir bàmmeel. Kon mbokk yi, nit ki bu xalaatee loolu xam ni moom bu jàngoon bay yey kayit yépp comme ni ñu koy waxee taxul mu xam dara, kon kooku dafa war a gën a góorgóorlu di sàkku xam-xam. Waaw, moo tax ki nga xamante ni nit ki lim la ki la gën a xóot ci xam-xam rek moo lay gën a nekk koo xamante ni ku teey la. Waaw, parce que day xam ni moom xamul dara, wuteeg koo xamante ni maam dafa jàpp ni moom xam na lépp, day bari li nga xamante ni mooy wax. Kon wax dëgg Yàlla nit ki, góor jigéen, rawatina mbokk jigéen ñi, nañuy fexe bay ut wala àndandoo boo xamante ni wala loo xamante daf leen di motiver chaque jour ñuy gën a sax ci li nga xamante ni mooy xam-xam. Bokk na ci loolu tamit mooy mbir yooyu am na yu bari mën nañ tudd yenn yi, mooy di nemmeeku saa su nekk li nga xamante mooy ngëneelu xam-xam, di liir ci li nga xam mooy ngëneelu xam-xam am na solo, parce que booy liir ci ngëneelu xam-xam daf lay soññi ngay gën a góorgóorlu ci xam-xam. Ndax bu fekkee liir nga ci ngëneelu xam-xam, ñun la ñi xam ak ñi xamul yemuñu, ñi xam ak ñi xamul yemuñu. Kon yow da ngay jéem a fexe ba bokk ci ñi nga xamante ne mooy ñi xam. Di liir tamit ci li nga xamante ne mooy siyarul ulama, mooy histoire boroom xam-xam yi nga xamante ni soobu woon nañ ci yoonu xam-xam, ndax ñooñu Yàlla daf leen a fonk ba leen di seedeloo shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Naam, ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala wax ni ñoom dëgg-dëgg ñoom ñooy ragal Yàlla. Innama yaxsha allahu laha innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama al ulama. Kon ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla subhanahu wa taala ni ñoom ñoo koy ragal dëgg-dëgg ragal, parce que xam Yàlla subhanahu wa taala ci turam yu sell yi, melokaanam yu kawe yi, xam màggaayam dëgg-dëgg ak bind gi mu bind, créé bi mu créé àdduna bi, wax dëgg Yàlla nga xamante ni nekkul par hasard, ak li mu tëralee àdduna bi, jant bi, asamaan si ni mu ko bindee, suuf si, kooku wax dëgg Yàlla day xalaat ci màggaay Yàlla, kooku da koy ragal subhanahu wa taala. Moo tax boroom xam-xam yooyu wax dëgg Yàlla ñeen du ñoom, moo tax Yàlla ñoom la wax ni laaj leen fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Kon nit ki bu xamee loolu wax dëgg Yàlla dina ko gën a jox motivation muy gën a góorgóorlu ci xam-xam, di ci sonn, xam ne tamit ci yoonu àjjana la nekk. Kon fexe bay liiral li nga xamante ne mooy histoire boroom xam-xam yi ak nañu doon sàkk li nga xamante ne mooy xam-xam, ak tamit dayoo li nga xamante ne mooy xam-xam ak dayo bi ko borom subhanahu wa taala jox. Naam, xam tamit li nga xamante ni mooy xam-xam de wax dëgg Yàlla bu fekkee ni jógee na fi rek moom mooy kon diine mi ngi commencé naan naxasaay. Moo tax Ibnu Mas'ud ko doon wax ni na ngeen takkoo xam-xam laataa ñu koo ngëpp. Ngëpp xam-xam nag buñ ko waxee mooy ngëpp boroom xam-xam yi. Te loolu yonente waxoon na ko ci xadis Abdullah ibn Amr ni mujjug jamono Yàlla bu yëkkati xam-xam du jël xam-xam ni yëkkati ko, mais day rey boroom xam-xam yi. Bu ko defee ñi fi des mooy ñu réer. Wax dëgg Yàlla ñooñu nag dañoo réer ba pare sànku di sànkaate, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la ci mbokk jigéen ñuy góorgóorlu bay takkook saa su nekk loo xam dafa leen di jox ay motivation ñu gën a tamit góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy sàkku xam-xam. Bokk na ci loolu par exemple ut ay àndandoo yoo xamante ni yu baax lañ, yoo xam dañ lay fàttali Naam, parce que bépp àndandoo boo xamante ni la ko lal du ragal Yàlla subhanahu wa taala ak dimbalante ci li nga xamante ni mooy lu baax, àndandoo boobu day nax sa ëllëg. Yàlla mu ne al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin. Waaw, ñi doon àndandoo di xaritoo ëllëg ñoom ñëpp ay noonu la ñuy doon ba mu des ñi nga xamante ni ñooy ñi ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon jigéen ñi, sœurs yi, nañuy góorgóorlu bay ànd ak li nga xamante ni mooy seen mbokk sœurs yi nga xamante ni ñoo bokk même domaine bi nga xamante ni ci lañ yëngatu, mooy jàppalante ci li nga xamante ni mooy diine, jàppalante ci li nga xamante ni mooy sàkku li nga xamante ni mooy xam-xam, waaye jël ci seen temps tuuti tamit jox ko li nga xamante ni moom mooy xam-xam, wàññi yenn jataay yi wala yenn fréquentation yi wala yenn àndandoo yi nga xamante ni daanaka mbirum àdduna dong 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 moom moo ko lal. Loolu laa shakka ni am na solo ci wàllu nit ki bu fekkee bëgg na passe-temps tuuti, waaye nag daf koy tàddeel ci lu bari te dafa dàqoo safaanoo ak li nga xamante ne mooy sàkku xam-xam ak jublu ci. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy mbir yoo xamante ne day gën a motiver nit ki ci li nga xam mooy sàkku xam-xam, loolu nit ki war na cee dox xar ci tànk tubéy, bu ko defee mu gën a góorgóorlu ci xam-xam, daal ci sax ba keroog muy dajeeg borom bi subhanahu wa taala, ndax comme niñ ko waxee xam-xam sàkko jaamu Yàlla la. Kon fi ñuy jeexalee rek mooy jigéen gu baax, kon xam nañ lan mooy li nga xamante ne mooy nattuwaay bi. Kon jigéen gi nga xamante ne nag moo mel noonu ci liñ fi wax yépp ci faram fàcce, lenn sax lu tuuti la ci lu baree bari bari, jigéen googu mooy gi nga xamante ni góor yow mi nga xamante yaa war a tabax famille, moom la la yonent bi alayhi salaam dénk. Ñu ne nag boo demee bay takk soxna na nga tànn borom diine, ndax yonent bi mu leeral dafa ni jigéen dinañ ko takk ngir ñeent. Maa waxul ni jigéen ci ñeent yi lañ koy takkee, mais day leeral situation doomu aadama yi, doomu aadama yi seen ak xemmem leen di pousser pour ñu takk jigéen. Loolu yonent bi wax. Moom xadis bi loolu lay tekki. Xadis bi nekkul day tekki ni jigéen mën nañ ko takk ngir alalam wala ñu takk ko ngir askanam, déedéet, parce que l'islam yooyu yëpp reconnaître ko. Lim reconnaître mooy diine, mais dafa bëgg a leeral doomu aadama yi leen di motivation yi leen di pousser, leen di xemmem loo ñuy takk jigéen. Loolu la yonent bëgg a leeral. Yonent bi am na ñoo xam dañuy takk jigéen ngir alal, am na ñoo xam dañ koy takk ngir askan bi mu bokk, am ñoo xam dañ koy takk ngir rafetam, ngir taaruwam. Naam, mu ni nag am na ñoo xam dañ koy takk na ngir diine. Mu ni man yonent bi la ma lay dénk mooy nga tànn li nga xamante ne mooy borom diine. Foofu nag borom diine dàqowut ak mu nekk koo xamante ni ku taaru la ci yow, parce que taaru comme niñ koy waxee c'est relatif. Yow kii mën na rafet ci yow, du rafet ci keneen, wala kee bu rafet la sax mais kii amul xemmem ci moom. Kon loolu day am. Tey ana ñaata jigéen ñoo mel nañu war a mel, waaye nit gis xool na leen amul cofeel ci li nga xam mooy ñoom, keneen ñëw xool am cofeel ci ñoom. Au contraire tamit c'est la même chose. Kon la ñu bëgg a wax rek mooy wàllu taaru, loolu wax dëgg Yàlla c'est relatif la, kenn ku nekk ak la ngay xool ca la nga xamante ne moom mooy jigéen. Waaye la ci ëpp solo mooy li nga xamante ne mooy diine. Moo tax foofu am na benn masala bu am solo ci ñi nga xamante ne ñooy jublu ci takk soxna. Imam Ahmad leeral na ko. Am na ñoo xamante ne tey bu ñuy labat jigéen la ñuy njëkk a laaj mooy diineem. Foofu lu jar a bàyyi xel la. Bu ñuy labat jigéen la ñuy njëkk a gëstu mooy diineem. Ñu ne leen macha allah kooku de ku baax la, waaw jigéen royuwaay la, nangam ak nangam, wax leen ci moom melokaan yu baax, ñu kontaan. Léegi nag bu ñu tàmbalee foofu dem ñu am li ñuy tuddee nadra shar'iyya. Nadra shar'iyya mooy xool bi nga xamante ne sharia may la nga xool ko fekkee da ngaa bëgg a takk jigéen, mooy labat. Léegi nag nga dem xool ko daal koy rejeté, loolu dara gënu koo nekk catastrophe. Loolu catastrophe la, parce que yow jigéen gi donc bàyyi woo ko ngir lan? Da nga koo bàyyi ngir ñàkk taaroom, te pourtant la nga xamante ne la yonent bi dénk te mooy diine am na ci moom. Kon yow jëfewoo li nga xamante ne mooy ndénkaanu yonent bi sallam. Moo tax Imam Ahmad leeral foofu lu am solo ni jigéen balaa nga koo labat na nga fexe ba xam situation am, fexe ba xam mooy kan ci li nga xamante ni mooy ci mbind. Ci mbind mooy tax foofu booy gëstu ci jigéen pour labat ko, la nga njëkk a xool nekkul diineem de, mais mbindam ci yow ndax convaincre na la wala déet, maanaam ndax taaru na ci yow wala déet. Parce que bu fekkee ni taaruwul ci yow, yow kon foofu doo dugg di xool li nga xamante mooy diine, da nga koy bàyyi ngir dem ngir yow jàpp nga ni kii accepté ko ci wàllu mbindin wala taaruwul ci yow. Bu ko defee foofu du am benn problème parce que yow gëstu foofu diineem ak lu ni mel. Kon foofu lu jar a bàyyi xel moo tax jigéen boo koy labat la ngay njëkk a xool du nekk diineem de, parce que boo njëkkee xool diine ba pare mu am diine, mer na mu war a mel ci diine, nekk ku baax, nekk saaliha qaanita xaafida lil xayb, ba pare nga koy rejeté ngir ne yow taaruwul ci yow, loolu laa shakkan yow da nga waroog wuuteeg li nga xamante ne mooy la yonent sam dénk, parce que daf ne fadfar bi daati diin taribat yadaak. Kon la moo tax nga bàyyi ko fa ginnaaw ba nga gisee ci moom diine, parce que taaruwul ci yow. Moo tax Imam Ahmad waxoon foofu la ñuy njëkk a xool nekkul diine, mais mooy nga xool ndaw si ndax yow maam neex na la ci li nga xamante mooy mbind ba pare. Loolu nag nazar shar'i nag dafa am.
Nadra charia dafa am xool boo xamante ne charia permettre la nga xool jigéen ko xam bëgg ko takk, la chaque dafa ay dawabit, ay règle, mooy doo leen wéet, mu sol la mu war a sol, du nekk koo xamante ni day ñëw taaru wala mu sol loo xamante ni instant bi day wane ni kii nii la mel wala melul noonu. Yooyu yëpp charia daf koy day nekk koo xam sol lu simple la, sol la mu war a sol, nga xool nadra charia, doo leen wéet. Naam, bu ko defee bu la doyee nga dugg, bu la doyul nag nga daal di demaat, xam ne loolu diine la. Kon noonu la ko charia yoonalee. Moo tax foofu lu jar a bàyyi xel la ci képp koo xamante ni yaa ngi jug di wuti soxna, bul njëkk a concentré wu ci li nga xamante mooy diine, parce que bu ko amee pare nga dem xool ko, nekk koo xamante ni ku taar ci yow nga rejeté ko, da nga koo rejeté ngir diine, te loolu dañ koo tere, parce que am na diine fa far bi daatin. Kon njëkkal xool ndax kii taaru na ci yow ba pare, wala mën nga nekk ak moom ci mbindin, comme niñ ko waxee loolu relatif la. Bu la doyee na nga doog a dugg xool li nga xamante ne mooy diine ja. Foofu tamit beneen mbir am na fa, même bu la doyee ci wàllu taar, nga dugg gisoo fa diine, da nga war a génnaat, parce que diine lañ la sant. Ñu bëri foofu dañ fay sàggan, dañ naan amul problème, mën naa ko régler sama bopp, waaw mën naa ko yar ci li nga xamante mooy sama doxalin, incha allah dinaa ko jàngal nangam ak nangam. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla, ndax yow foofu da nga concentré wala ci li nga xam mooy taaram, mais amul diine, nga da ngay dugg ci moom jéem ko lan defar. Te loolu la chaque ni bu fekkee ni lu antu la, lu am solo la, waaye nag nekkul loo xam lu garanti la, donte yaay kilifaam. Kon fexeel ba ki nga xamante ne mooy ku am diine tamit nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon Imam Ahmad masala boobu mu bàyyiloo xel nit ñi, lu jar a bàyyi xel la. Yonente bi salaam ni kon fadfar bi daati diin taribat yadaaka. Kon jigéen yonente bi am na ñoo xam dañ koy takk ngir alal, ñii di ko takk ngir askan, ñii di ko takk ngir rafet, ñii di ko takk ngir diine. Waaye man yonente bi la ma lay digal mooy tànnal borom diine. Nee na boo ko deful nag taribat yadaaka, lu ak ñaan la, ñaan ñaam ñaan Yàlla la. Taribat yadaaka mooy boo ko deful yow da nga nekk koo xamante ne ku tuskare nga, ku matt sa loxo wiccax ngay doon. Ndax ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla amul diine, kooku naka la mën defaree société? Amul diine, kooku naka la mën a taxawee li nga xamante mooy société? Kooku naka la mën a nekkee responsable? Te yonent waxoon na li nga xamante ne mooy ci loolu am solo, naam, ci wàllu responsabilité jigéen ak góor ci biir kër. Naam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kenn ku nekk yéen sàmm la. Kon ki nga xamante ne yow yaakaar nga tey mu sàmmal la sa njaboot, yar la sa njaboot, tette leen, teg leen as-siraat al-mustaqim, kooku bu xamul diine kon nan lay taxawee lool? Parce que faaqidu shay'in la yu'ti, ku amul dara mënu koo joxe. Kon jigéen gu baax wax dëgg Yàlla dafa bokk ci melokaanu ibaadu Rahmaan yi, ñoom dañuy ñaan loolu. Almaratu saaliha dafa am relation, diine lépp relation la. Moo tax fa bokk ci seeni melokaan, comme ni ko Yàlla waxee ci melokaan ibaadu Rahmaan, walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dafa bokk ci seeni ñaan ñoom ibaadu Rahmaan yi, dañ ñaan Yàlla mu may leen ay soxna yoo xamante ak njaboot goo xamante ni dina kontaanloo, na leen kontaanloo, seen xel di ci dalee ci li nga xamante ni moom mooy def lu baax. Kon lii lañ bëggoon leeral, nga xamante ni concerne na góor ak jigéen, kenn ku nekk ci war a bàyyi xel, muy man, muy yow, muy keneen. Yàlla nañ Yàlla defal li nga xamante ni mooy dégg ak topp, Yàlla defal ñu tawfiq fi dunya wal axira. Kon ñu ngi yem foofu incha allah ba jotaay bii di ñëw. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Incha allah jotaay bii di ñëw amaana ñu wax ci li nga xamante ni mooy booy sàkku xam-xam nag nan ngay def ba maîtriser li nga xamante mooy xam-xam. Lu ci am solo la, lu mënta ñàkk la, wala bu fekkee am na beneen tamit tomb bu ñu waxtaanee, loolu tamit jéem ko cee toftale, bu ko defee nit ki bàyyi ko xel, ndax am na solo trop xër ci sàkku xam-xam. Mais naka ngoy sàkkoo ba mu nekk loo xam lu des la, naka ngoy sàkkoo ba mu nekk loo xam da nga ko mën a maîtriser, naka ngay sàkku xam-xam ba xam-xam boobu des ci sa dënn, te amaana sax mën nga cee bañ a sonn. Kon ñu ngi foofu jotaay bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.